Amadou Ba mi ñu tànn, Assane moo du woon ñu fotoom. Journal yi nag commencé nañ koo campagnal, campagne laa ko mën a tuddee. Bu dee dafa damaa juumit, xëy na man noonu laa ko jàppee. Bari na ay journal yu wax ni sax candidat bu baax baa ngi nii. Am na ñu ni tabarkàlla tabarkàlla, waaye daal démb li Sénégal yi doon xaar mujj naa am, tànn nañ ko. Mu war a jiite Benno Bokk Yaakaar ci élection yu jëm. Waaye nag am na ay frustration yu commencé am, am na ay gedd yu commencé am ak diw du ñu jiite. Baye Assane Mesere, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xanaa nuyu ci kii nga xamante ni mooy Al Amin bu 2STV bi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Yow li ma la laaj ak Al Amin sore na lool.
Daa ko si nuyu waale.
Waaye loolu loo ko ci nuyu?
Daa ko si nuyu rek.
Xaritam la.
Ah, sama xarit la, sama.
Non, xaritu Amadou Ba la.
Non, du xaritam de.
Kon loo ko ci nuyu?
Non de, démb daf maa laaj ni ma loo xam si lii, ma ne ko xam ma ci dara.
Waaw, léegi kon wax ah dalaa bëggoon a kii.
Dama ko sonde, sondiwu ma, mu sonde ma, voilà. Mais Amadou Ba nag sooy bu xam naa ne président Macky Sall moom tànn ki nga xamante ni mooy Amadou Ba. Waaye man li fii ak defuñu passage de kii.
Passation de service.
Waaw, fii ak defuñu ko, président tàggoo ni mi ngi dem, man damay jàpp ni moom mooy doon suñu président.
Luy loolu?
Mooy loolu, dama ni li fii ak tàggoowut ni maa ngi dem, man damay jàpp ni mooy doon suñu président. Benn beneen bi it, Amadou Ba mii président Macky Sall tànn, opposition bi waruñu ko woon a dàqalu. Dañ see waroon a maandu. Mais boo xoolee opposition bi, statut yeeg TikTok yeeg ñëpp nga koy gaafal, ñii naan baaxul, ñii naan dëkku fi, ñii naan sàcc la, ñii naan nangam.
Luy loolu?
Président Macky Sall mën naa sukkandiku ci loolu sensé waat ko. Su boobaa dinaan Waaye président Macky Sall bañ a tànn ba pare, bu tànnee kay day tànn pour li Sénégal yi bëgg.
Non, ban su kii ñu tànn ba pare nga.
Mais bu tànnee gis ni Sénégal yi opposition bi ak parti
Xanaa gisoo këram yi dem, këram gi ñu dem di jubilé, di kaf, di ree, di xaqataay.
Ma ne la loolu laa wax, dama ne tey ji mën naa sukkandiku si li Sénégal yi kii sensé ko, tànnaat keneen, wala mu ne ay la yéwén, ginnaaw ñii laa tànnoon, ñee moom waxal naa leen doyu leen ma, kii moom a doy te kii doyul Sénégal yi, kon naa continuer tuuti. Continuer yoraat réew mi ni nii daal feek tàggu wut ak ñun, man gëm naa ne moom mooy suñu président. Amadou Ba nag na góorgóorlu rek te xam ne mën nañ ko fee ba de.
Luy loolu?
Amadou Ba laa ne mën nañ ko fee ba.
Te tànn ko ba pare.
Waaw, joxe hélas.
Non, te tànn ko ba pare.
Mu tànn président Macky Sall.
Non, parti bee dajaloo, Assane.
Parti bi dajaloo, bu parti dajaloo woon danañ tax tasaaroo.
Non, ñenn ci parti bee gedd, loolu yàgg na fi am.
Waaw, joxe hélas.
Waaw, moom non ala moom fontoo nag.
Ah.
Ah, mooy lan? Yow président Macky Sall lañ lay tànnee kii ci 2024.
Émission bi bett bu ñu fontoo.
Wax dëgg Yàlla, ma ne di musuma gis ne hélas waxal rek.
Émission bi nag torture ne bu bu ñu font Non, bu ñu fontoo moom musuma ko.
Non, émission bi musuma ko dund. Joxe hélas nga ne wax dëgg Yàlla nag, man maa ngi bëgg a jommi de.
Non, c'est que rek sooy bu gars yi, il faut gars yi fal la yow it meilleur présentateur.
Déedéet, kii dictateur.
Parce que yow Vraiment ñi ngi naan li Assane di def meilleur chroniqueur, waaye yow it il faut nga nekk meilleur présentateur parce que bu ñu font.
War naa nervi la, nervi présentateur.
Déggoo ko li mu doon.
Nee na dér fi nga.
Nervi présentateur li mu Awa Diop war na koo dégg moom.
Déggoo ko li mu doon alaaj. Ah, ay kii ko tànn mën naa tànn keneen, loolu mooy la.
Waaw, Awa war naa gis lii.
Président Sall nañ lay tànnee kenn ba pare naan dama koy changé ndax kii.
Waaw, ni nervi nga de, nervi international, nervi.
Kenn musu koo gis.
Nervi présentateur, nervi la.
Yaa baax na.
Émission mel ni amut ci àddina.
Amul kay, du fi gaaw.
Benn benn la fi.
Aywa alaaji Amadou Ba tànn nañ ko. Xam naa jombul am na sénégalais yu bëri yuy xaar sa jàngat ci tànneef wi, ndax yow yaa ne woon bu ñu tànnee parti bi tas. Am na nag ñu commencé dem aali moom bañ ko wooyee ba mu ko déggee ci RFM. Waaye bi mu ne ko ndax da ngay nekk candidat, dañuy daal foofu laa yemagum, waaye ñun d'accorduñ ci ki mu tànn. Ndax da nga ci def jàngat boo xam ne daal gis nga leneen lu wuuteeg li sénégalais gis?
Ali moom waroon nañu wax lettre am bi ndax da ko bindoon toogaale ko, buñ ko tànnut mu joxe ko. Parce que dafa gaaw lool.
Waaw.
Maanaam dafa mel ni ànd ak xalaat. Parce que waroon naa tey tuuti quoi. Waaw, parce que parti ba dara tas fi mu toll nii, dinañ dëgër dëgër, mais tas li la jëm. Waaw, mais Amadou Ba sooy bu
Waaw.
Li daloon Elvis moo koy dal. Xam nga Elvis dafa xewi te yëgut ni xewi na.
Elvis.
Waaw.
Ok.
Amadou Ba dafa fekk lu xewi mu bëgg mu jaay ko. Muy presse bi.
Ok.
Moo tax boo gisee jarut, parce que ñiy xool ci internet ak yooyu yëpp, ñooñu dunduñu Amadou Ba. Parce que boo xoolee da ngay gis ni ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci, mooy li la Assane expliqué. Xam nga Assane moom li mu gis mooy nit ñi bëgguñu Amadou Ba. Nga xëy gis presse bi ñu lay lalal tapis rouge Amadou Ba.
Te presse boobu mooy daanaka paayee koy riir, ñenn ñi jaayuñu dara. Ci rajo yi lañ koy wër di wax rek. Mais li nga xamante ni moo xew ci internet bi moom, loolu moom gis nañ li nga xamante ni bii mooy li xew. Man nag dama jàpp ni Amadou Ba, président Macky Sall sax tànn ko. Parce que président Macky Sall dane woon Moustapha Niasse mu seetal ko. Dama jàpp ni moom moo waroon a annoncé candidat bi. Mais le fait que mu nekk Amadou Ba, le fait que moom annoncé wu ko ne sunu candidat kii la, Moustapha Niasse annoncé ko. Loolu dama ciy gis ni président Macky Sall moom jàpp naa ni man tànnut Amadou Ba. Du candidat am.
Tànn ko, tànn ko.
Déedéet, du candidat am.
Ah oui.
Waaw, man li ma jàpp quoi, man ci li nga xam ni moom laa gis. Parce que
Du candidat am te mu jàll.
Parce que bu fekkonte ni candidat am la, peut-être mën na demee neneen quoi, mën na am neneen noo xamante ni moom lay doxalee. Mais le fait que Moustapha Niasse annoncé ko, parce que moom Moustapha Niasse moom la bàyyee woon yëf yi. Du dëgg.
Waaw.
Moustapha Niasse daal de dem xool, maanaam bu demee xool ba pare, bu ñëwee di ko proposer, moom la koy jox, moom mu toog a ñëw daal ne parti moom moo waroon a amee discours bi. Mais le fait que ameewut discours bi rek, man dama jàpp ni kon nekkul ni moom choix am la.
Waaw.
Nekkul ni Amadou Ba choix am la. Man loolu laa jàpp, man jàpp naa ni Amadou Ba du candidat bi nga xamante ni moom la président Macky Sall tànn. Waaw, léegi nag Amadou Ba moom jàpp naa ni tamit Amadou Ba président Macky Sall leer na ko ni du gañe.
Leer na ko. Non non mais attends, xaar, non non non, ça leer na ko du gagné mu tànn.
Amadou Ba du gañe. Waaw, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que président Macky Sall moom jàpp na ni moom ci jëmmi boppam xam na ni bu demoon élection du gañe. Kon mënta tànn kuy gañe.
Moom président. Ah bon.
Waaw, parce que koo xamante ni kii tey boo demoon élection doo gañe, biir na ko ni mënta tànn kuy gañe.
Déet, bu demoon élection ak
Non, bu demoon, non, ak ku mën a demal mënta gañe, parce que xam nga lu tax?
Exemple ñoom ñëpp ñu ci bari ci ñoom ci couloir yi, man ñi ma ci xam.
Non.
Xam am na koo xam ne sama xarit la Touba, dañoo daje, ma ni ko waa ji ngeen sonal nag, mu ne ma waaye saa waa ji bu ñu ko tëjul midi la ñuy warax élection yi.
Waaw.
Xam nga gëm-gëm gëpp moom am. Moo tax man la ak.
Waaw. Mais waa ji, non, da nga may déglu, xam nga c'est que dafa am lu waa ji am loo xam ni Ousmane
Waaw.
Amadou Ba donc bu demee nag El Hadj mi gañe ko.
Sonko dafa am lu mu am.
Waaw, mais bu demul kan moo mën a jaaxal APR?
Loo wallaay da nga may déglu rek.
El Hadj mi donc bu demee gañe leen kay, yow kay gis nga ko si internet bi.
Xam c'est que dama la bëgg a xamal dama la bëgg a xamal benn affaire son bu ma
El Hadj donc bu demee gañe leen.
Waaw.
xamal la lenn ci Ousmane Sonko li mu am, c'est que gis nga moo tax gis nga liggéey du caaxaan. Nga Ousmane Sonko li mu am ci jamono jiñ toll nii, que ni président Macky Sall bàyyi ko mu dem élection mooy li gën ci moom. Bu ko bàyyiwut mu dem élection, Ousmane Sonko ku mu joxoñ fii ci réew mi da ngay gañe. Man loolu mooy li nga xam ni moom laa gëm. Gëwuma leneen parce que man gis naa bloc bi nga xamante ni bii, gis nga bloc bi gaa yi bëgg a toj, mënul toj. Parce que li ko defar, yaa ngi dégg, ngëm-ngëm la.
Munul nekk.
C'est que gis nga moo tax ngëm-ngëm fort. Gis nga nit ñi gëm nañ ni réew mi par A ou par B day soppeeku.
Ok.
Maanaam nekkuñu ci continuité.
Waaw, mais gis-gis bi,
Te Amadou Ba dafa ñëw di incarner continuité, maanaam lu jeex ci la ne.
mais gis-gis bi faible tuuti, maanaam daal Macky Sall mënta gagné, Amadou Ba du gagné.
Non, du gagné. Non, dama ne président Macky Sall moo xam nga nee na génn na ci géew bi.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne moom la wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Daan waa déglu, Amadou Ba mënu la même bu fa, dama ne la ñoom ñëpp bu ñu àndoon maanaam lu jeex la.
Te ñii ñëpp moom lañ àndaloon, kii benn parti ànd ak moom. Ah d'accord, maanaam durée de vie bi la.
Maanaam dafa jeex. Lu li jeex nag Amadou Ba dafa mel ni dafa fekk ndab lu jeex mu ñëw sukk.
Ok, c'est bon. Jeex.
Fi mu toll ci ñiitaatu la nekk, fi mu toll lii muy am nii mooy tàccu bii gaa yi ñëw Amadou Ba kërëb kërëb kërëb.
Mu bànneexu ci.
Loolu mooy bànneexu bi.
Ok.
Yaa ngi dégg? Ñooñu ñëpp nag genn wàll gi yëpp li ñu xalaat mooy dafa am dañu jàpp ni Amadou Ba yor na xaalis, campagne yi dana génne xaalis, ñu daa dee defaru.
D'accord.
Am na ñoo xam dañu riisu ci Amadou Ba pour 6 mois yi kii ñu defaru ci.
Waaw.
Mais bu leen Amadou Ba dégager budget sax jox leen ko pour ñu campagne, wóor Yàlla duñu campagne, dañ koy denc.
D'accord. D'accord, xam naa li, waaw waaw, parce que du ñu dépenser yenn yi te xam ne dañuy, waaw.
Yaa ngi dégg? Maanaam duñ ko def. Bu leen Amadou Ba kum ci jox 50 millions ne la kii wala 100 millions, wóor na Yàlla 2 millions doo ko ci demaat, la ci des da nga koy denc.
Da nga naan jeex, da nga naan da nga ne jeex na.
Waaw, si xam naa, waaw, doo sacrifié comme 2000, comme 2000.
Voilà, man nag gëm naa ni président Macky Sall buy am candidat am na ko ci ñeneen. Waaye du ci ki muy tànn moom.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Idée nar a am sens.
Kii moom du moom mooy ki nga xamante ne.
Idée nar a am sens.
Non, ñooñu mënuñoo am sens, ñooñu continuité la loolu maanaam lii dafay.
Parce que Karim ak Khalifa seen mbir leeragut.
Oho, ñooñu ñëpp seen gis nga sooy bu système bi.
Baax na.
Système bi moom bu yeboo ñu xam ne.
Aywa.
Jeex ni mu jeexee ci bopp Sénégalais yi. Jeex na moom.
D'accord.
Que ni nag moom président ni ko ni gënoon nag mooy mu rafetaloon ko.
D'accord.
Mooy xam nga muy rafetal bi mooy lan? Bàyyi Sénégalais yi choisir, mu bàyyi ñëpp ñu dem ñu choisir ak seen xel mu dal ki leen doy. Yaa ngi dégg? Parce que bu ko deful it bu boobaa danañ ko choisir ci beneen forme boo xamante ni bi tey forme ndigal.
D'accord.
Votel leen diw, nit ña votel diw.
Aywa. Bu dee élection dina am,